Du yëfu como, gis ngeen muy vibrer. Nga def ci sa lubrifiant. Sa lubrifiant nga siy def, yéen a ngi koy gis nii. Danga siy raay sa lubrifiant rek avant monsieur di ko sol. Gis nga, raay si sa lubrifiant, monsieur sol ko, ngeen di vibrer yéen ñaar. Duma ko bañ, monsieur nii la koy solee. Gis ngeen ko nii, nii la koy solee. Léegi fii mooy tegu ci clito bi, fii mooy tegu sa clito di vibrer, moom monsieur fii di vibrer ci moom. Et puis lumineux la, bu lampe yëpp fayee da ngay seen monsieur fu mu toll. Côté yi la ñuy taalee vibreur bi. Taal naa ko, mu ngi vibrer nii, gis ngeen, mu ngi vibrer, gis ngeen. Nga def ci sa lubrifiant. C'est à 15 000 et puis lumineux la, 515 31 31, nom et adresse pour être enregistré. Yéen ñi ma message fee te defu leen seen tur ak seen adresse, kenn du leen enregistré parce que mënuma laaj ñëpp loolu. Bind leen seen tur, bind seen adresse, ñu doog leen a mën a enregistré. Ku ko bindul duñ la enregistré. Donc dem leen ngeen bind tur ak adresse, Fatou enregistré leen ci WhatsApp am. Vibreur Dorcel baa ngi noonu, c'est à 15 000 francs. Muy vibrer fii ci monsieur, di vibrer fii ci madame, ngeen ànd di yuuxu, ngeen di silimili, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu ba yegg teer tooy xepp. Ba pare nga raxas sa vibreur ba mu set ak sa gel intime, dencaat ko. Waaw kay, volume bi danga koy yokk di ko wàññi. Vibreur bi yaay xool noo bëgg mu vibrer rek, wala nga wàññi dose bi. Gis nga ko nii, mu ngi vibrer, yéen a ngi gis nii, gis ngeen, xam nga lii neex na. Yéen a ngi koy sentir lan, yéen a ngi koy sentir. Vibreur bi la ñi génnoon, daw leen woowi leen ñu ñëw. Vibreur bi fii ngi toj, fii ngi toj, fii ngi toj. Vibreur laa woote. Uhu, ngeen di vibrer yéen ñaar, fu ne di vibrer, fu ne di vibrer, fu ne di vibrer, foofa di toj. Xale yi lii duñ ko bañ, xale yi bañuñu loolu. Fii di tegu ci clito bi di vibrer cuq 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 yooyu, xale yi duñ ko bañ, duñ ko bañ. Xale yi bañuñu loolu. Vibreur Dorcel baa ngi noonu. Ko vibreur Dorcel baa ngi noonu. Xale yi nee nañ dañoo bëgg di vibrer ak monsieur, monsieur di vibrer ak ñoom, ñuy am plaisir avec Fatou. Yéen ñëppay am plaisir par force, par force laa wax. Lii monsieur mënu koo sol muy vibrer ci yow, di vibrer ci moom, nga ne doo am plaisir, loolu mënul nekk. Tooy par force ngay def. Voilà,